Ousmane Sonko nar a jàkkaarloo ak askanu Sénégal.
Xamante ni ñooy système bi en personne.
Mais tey jii, est-ce que jàppoon ni journée boobu nga xam ne journée martyr ba, c'est l'ultimatum pour ñi nga xam ne ànd nañ ak projet bi ñu mën a feeñ, ñi nga xam ne ànd ak Diomaye aussi ñu mën a wane seen bopp?
Ankay, loolu day leeral lu bëri, maanaam day leeralaat sax. Parce que sénégalais yi moom, yaakaar naa ni li ma wax sànq, mënatuñ leen a wan leneen lu leen bette nii, maanaam li xew nii ci réew mi nii, mënatuñ leen a wax wala ñu wan leen lu leen gën a bette nii. Parce que nañ waxante dëgg. Ousmane Sonko ku wax ni guerre bi ci biir perdre ko, yaa ngi nax sa bopp. Guerre bi ci biir. Tey jii Abdou Khadre, ma nekk Feeling Dakar, am problème ci biir Feeling Dakar. Ma jàpp ne am na ci nit yoo xamante ne ak lu mu mënti doon, man la ñuy àndal. Nit yooyu noonu laa dem ba ci biir, gis ni ànduñoo ak man. Dañuy dem fii guddi. Bu guddee ñu dem, bëccëgee ñu dem fii. Naka te dañuy añi jee ci kër kii, bu reeree jee ñu dem fee. Mais du yam ci reer geek añ gi rek. Mais dañuy demaale di waxaale ay wax yoo xamante ne yow après yow da ngay comprendre lépp. Bis boo comprendre lépp nag, maanaam yow ña la war a xeexal dëggantaan ci biir, bu fekkee ne ñooñu jënd nañ leen. Ñenn ñi rapport, ñenn ñi jënd nañ leen. Parce que réew mi, bu ñu fàtte ni nag dañoo foogoon ni ñii dañuy def 50 ans. Am na ci ñoo xam ne loolu lañ jàppoon. Jàppoon nañu nii.
Comme ni ko Wade théorisé woon.
voilà Waaw, nañ ñëw comme kay 50 ans lañ fiy def rek. Nañ dem daal, ah, nañ jël lii rek, garaawul, nañ jël tuuti, nañ jël tuuti, du feeñ. Nañ jël tuuti. Léegi nag ci tuuti googee nga jël, wala ci lu bëri loolee nga jël. Far yàlla yooyu yàlla paf am lan mooy paf, ñoom ñaar bokkatuñu gëm-gëm ci wàllum politique. Léegi nag kenn ku ci nekk day ber daaraam kon. Ku ne day ber daaraam ci politique. Waaye bu nekkee ni yow amoon na loo jot a caf, ka nekk ci kaw xam lépp, yëg lépp, ni lay waxal. Nga foog ni patt pataaralu ñenn ñi dafa nekk ay patt pataaral nii rek.
Du nen.
Déedéet. Am na leneen. Li nekk ci biir nag loolee, nañ jàpp ni sénégalais yëg nañ ko, dañoo waxul, dañuy xaar kii nga xam ne mooy Elimane Jawriñ ji. Am nañu trahir yi projet bi bu yàgg. Am nañu rangé wu bu yàgg. Am na ci ñoo xamante ni dañ daan leen gis ñu nekk au devant de la scène di wax askan bi, naan leen Sénégal la ñu ñor, Sénégal ñoru leen. Seeni poche moo leen ñor. Am na ci ñoo xam ne dañ leen a kepp. Te fañ leen kepp xam nañ, ñoom xam nañ, kenn du ci wax. Ñi ngay toog naan ne waa ana diw, waa diw moom lu tax génnul? Lu tax diw jëlul position? Nañ génn, nañ génn. Problème bi yëpp loolu la, parce que am na ñu féexoon de. Naan voilà, 50 ans moom yàgg na moom.
Dañu war a jël position.
50 ans daa yàgg nag. 50 ans. Ñun la fii nga toog 50 ans yaa fi toog. Waaye yow di nga tëb, di nga dëbb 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 dabaat ne xaaral ma kii lii, xaaral ma kii, far yàlla dara am ci diggante bi. Li am ci diggante bi nag moom nga xaarul woon. Léegi li am ci diggante bi, pour yow ngay toog fa ngay toog ba tey, wala pour yow ñuy bañ a si xalama xamal sénégalais yëpp, da ngay noppi. Bu nee li xew nga naan waaw, man daal li ma jaaxal wala li ma bëgg mooy cohésion sociale. Ñoom ñaar ñu ànd. Ànd boobu mooy sa intérêt yow. Du intérêt yi réew mi nga doon xeex, mais ànd boobu mooy sa intérêt, mooy sa propre intérêt. Parce que ñoom ñaar tant que ñoo ngi ànd, yow fi nga toog doo fi jóge. Ndax sénégalais yëpp xam loolu, fii kenn dofu fii Abdou Khadre. Suba nag yaakaar naa ne Ousmane Sonko mënuñoo waxaat lu moom ci ay révélation sax da dëkk, dinañ gisaat lu bees, amaana ay révélation dinañ ci amaat. Waaye man mii, dara dama dul bettati ci réew mi, dara nag, dara. Du dara lu may bettati ci réew mi.
Jàpp nga ni xalaat nga Ousmane Sonko lu mu wax rek wax na lu ko gën a
Billaay, man dara dootuma bettati. Dara. Senghor ak Mamadou Dia fi njëkk a ànd di.
Waay waay.
Ñu ne ñoom ñaar duñu tàkkalikoo. Ñu xëy suba système France Afrique bi jaar ci seen diggante.
Dëgg la.
Kenn ki jël moroomam tëj. Naan kan ay bëtam, ñu naan ko bërëm bëtam mbuuru na, mu naan leen fa mu nekk am na kilib. Amul yërmande ci moom. Tey ñu xëy suba ñaar ñii ñu ni ñoom ñaar daa lay ànd fii, ñoom ñaar gisuñu lu leen teree tàkkalikoo. Tey ñu xëy suba kii gëm lii la mu gëm, keneen ka ni ko man gëmatuma la nga gëm, leneen laa gëm. Loo gëm? Mu ni réconciliation laa gëm. Léegi kon dara dañoo mën a bettati fii ci Sénégal. Réew mi la ñu war a jël jox ko sëriñ bu mu transformé ko daara, ñëpp jàngi, nit ñi noppalu, Abdou Khadre.
Ñu jàngi alxuraan.
Billaay.
D'accord, mais yaa ngi ci sa conviction bi nga nekkoon ba léegi, gëmoo Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem suba ci journée martyr yi?
Non, gëmatuma ko ak kaddu yi ma dégg démb daal. Ah, bu demee aussi, parce que son excellence nag, wax dëgg neex yàlla, moom day wax lii ba wala mu ni waaw Diomaye Sonko, parce que boo demee ci politique ba, bañ demee woon jàkkaarloog son excellence. Ah, ba kii nu mu wax, Cheikh Bara lu mu wax, Cheikh Bara neen président dani du ma gaañ Ousmane Sonko.
Te yaakaarul
Du ma te moom yaakaarul Ousmane Sonko dina ko gaañ. Léegi loolu mooy leet, loolu mooy enveloppe bi. Enveloppe bi nga jëndalee woon awa keroog. Ni ko awa dama jënd ma enveloppe. Mu jëndal la enveloppe. Léegi enveloppe boobu mooy Sonko man duma ko gaañ. Sonko mooy Jomaay. Jomaay mooy Sonko, mais ci biir enveloppe bi loo ci def?
Loo def ci enveloppe bi?
C'est la question que tout le monde se pose.
Waaw, léegi enveloppe boobu noonu nag nga xamante ni moom la am lu nekk ci biir. Léegi nag son excellence moom lee lay wane. Bu génnee wane lii, peut-être mën na ñëw, mën na ñëw à tout moment wane ni daal la woon mooy ba léegi li ngeen jàpp du loolu, alors que ni la woon woon ne na bu yàgg yàgg yàgg. Te la woon ba mu woon ne du tey. La woon ba mu woon ne mooy ba mu demee France ci Gavi ba. Teel a dem nag, aka teel a dem. Ma dañ naan Macky Sall dañ ko fal 15 jours, mu dem France. Son excellence fal nañ ko même pas 3 mois mu dem France. Dem ca Gavi ba. Gavi ba lu fa xewoon? Ay wàññi njurum Sénégal. Ñan ñoo ko organisé woon? Ñu gën a bañ Afrique ko organisé woon. Ma nga fa. Ñu delluwaat mu demati. Demati ci lan? Quai d'Orsay. La fa xewoon, Juan Branco moo ko xamal Sénégalais yi. Ànd ceeg Alioune Sall, ministre bu télécommunication, communication, ànd ceeg keneen ak keneen, Ousseynou Ly ak keneen ak keneen. Bañ demee la fa xew waxuñu ñu ko. Kee di Juan Branco moo ñu xamal la fa xew. Kon kii ba mu génnee ci projet bi yàgg na. Danga naan sax parfois est-ce que gëmoon na ko? Parfois loolu ngay wax ah. Parce que man li tax ma naan parfois est-ce que gëmoon na ko, mooy lan moo tax candidature Ousmane Sonko jàllul, moom bosom rek ñëw rek terre à terre jàllee noonu. Te Ousmane Sonko ëpp ko lees, ëpp ko poids électoral, ëpp ko xameel. Parce que Ousmane Sonko boo demee bañ koy boole ci 20 personnes yi gën a influente fii ci biir Sénégal, ci àdduna bi, ci monde bi, kon da ngay xam ni kii dayoom kat wares na ko war a mun a yóbbu mu nekk président. Mais lan moo tax moom ñu xañ ko bosom? Kii ñëw rek ñu jàll. Est-ce que casting ba baaxul? Est-ce que xamuñu ne Abdou Khadir mi mënut a présenter émission bi? Du ñëw, waaye kii di Soxna Awa mën na ko présenter, kon na ñëw. Ndax Soxna Awa lañ bëgg ci moom mën na nañ koo def. Mais Abdou Khadre dafa gëm lan? Dafa gëm ni moom sénégalais la, der bu ñuul la yor. Mais dafa gëm ni africain la, mais tamit dafa yàgg a xeex panafricanisme. Kon nag kii di Abdou Khadre, amaana moom bu ñu ko jëlee def ko président lañ bëgg dëggantaan. Maanaam Occident bi dañu dundee dund googu ñu dund. Kon Abdou Khadre bu ñëwee rek loolu day arrêté. Léegi nañu woo Awa. Awa bu ñëwee moom am benn problème. Mën nga koo toog wax ko yooyu bopp bi, boole kook ay nit, boole kook ay am loo ko ay relation. Li nga bëgg après moom dina la ko defal. Loolu tamit nekk na loo xam ne dama koy daal di samp di laaj ni est-ce que gëmoon na projet bi, est-ce que mës na ko gëm? Loolu question la boo xamante ni amaana kenn ku ci nekk am nga ci sa réponse boo xam ne peut-être di nga ko chercher. Waaye suba daal mu ñëw ca, mën na ñëw aussi, parce que fi ñu toll day wure. Mën na ñëw à tout moment, mën na ñëw que mën na bañ a ñëw. Mais man li ma gëm gën a ñëw bi bañ a gën a ñëw bi laa gën a ñëw laa gën a gëm. Mais mën na ñëw en tant que nit buy wure. Parce que tamit fii bu loo fi munti wax te jàppoo ñi rey suñuy doom, waxoo fa dara.
Déedéet.
Loo fi mënti wax te jàppoo ñi nga xamante ne tey jii nii ñoo jàppoon suñuy doom di leen torturer, waxoo fa dara.
C'est la promesse de campagne.
Loolu mooy promesse de campagne bi. Maanaam si kaw ñooñu lañ jaar pour yow nga nekk président de la République. Léegi ñooñee la ñu war a rendre hommage. Waaye famille ñooñee la ñu war a gindi. Famille ñooñu la ñu war a indiwaatal beneen espoir. Léegi yow 2 ans amoo kenn kuñ fi jàpp ni kii kat moo tiire diw. Te ay résultats autopsie génne 50 personnes balles réelles. Yow munoo amoo kenn koo ci génne ni ko kii kat moo faat diw. Kii kat moo tëj la woon diw ci anam bu anormal. Kii kat moo defoon lii diw, amul kenn. Léegi boo demee jàkkaarloo famille, loo leen wax? Loo leen wax? Ousmane Sonko moom ba affaire yi ñëwee recevoir na Pape Abdoulaye Ciss, Pape Abdoulaye Touré. Maanaam mooy man Pape Abdoulaye Touré. Sa dossier bii ak Pape Malick Ndour. Man mii bu ma nekkoon président de la République, réglé nañ ko bu yàgg. Waaye comme kay nag boobu ba léegi yaa ngi naan Pape Abdoulaye, Pape Abdou Malick Ndour moo la booleeg ñu la dóor, moo la booleeg ñu la dóor. Président defu ci dara, kaay ma recevoir la pour wax la ne man sama yoon new ci. Maa leen fal, maa ne leen kaay leen, waaye fii bu tawee day taa. Loolu la leen xamaloon. Ousmane Sonko loolu la lay xamalaat, dina la li xew ci réew mi mënu ci dara. Ñi ñu rey mënu ci dara. Ñi ci tëjoon kaso ci ay caaxaan mënu ci dara. Ñi nga xamante ni torturé woon nañu leen mënu ci dara. Léegi nag comme que man mënuma ci dara, waaye dinaa woo njaboot googee pour xamal leen ni leen kat maa ne leen woon voté leen, maa ne leen woon tànn leen diw, waaye nag doxalinu diw fi ñu tollu tembe mënuma ci dara. Parce que moom mooy président, man premier ministre képp laa. Moom moo ma teg te heure bu ko neexee mën na ma teggi. Loolu la leen di xamal. Léegi président bu ñëwee suba, lan moo war a nekk discours am? Lan moo war a nekk discours am? Moo tax gaw ma mu ñëw, peut-être mu yónnee, mais gaw ma ni moom président dina ñëw jàkkaarloog famille martyrs yi, ñi nga xamante ne ñoo ñàkk seen i doom, seen i mag, seen i rak, ak ñi nga xamante ne tey ñoo nekkoon suñuy soldat, nekk suñuy combattant. Sénégal soxla ñuy jaay lépp dem xeexal Sénégal. Tey jii ñu doon xaar justice ci ñooñu, ba léegi gisoo justice. Léegi bu demee lan la leen wax? 2 ans. Lan la leen di wax? Président bu jàkkaarloo woon ak ñoom, bu demoon day nekk day man pour man sax. Man day dafa war a nekk nit boo xamante ne nekk à l'aise. Parce que yaa leen ko diggoon. Loolu moo nekkoon projet, maanaam projet bi yëpp loolu la woon, justice kese. Toppee wuñ leen dara.
Moo tax de moom ma déggee Birame Souleye ni janvier dañuy wàññi courant bi, dañuy wàññi lii, ma ne ko billaay loolu lépp neex na, mais li ñu gënoon a bëgg dëggantaan mooy justice. Te amuñu justice bi. Amuñu justice parce que li ci des 20 % la. Tey président bu demee jàkkaarloo ko yaay yi ñi ñàkk seen doom, papa ñi ñàkk seen doom, magu ñu ñàkk seen doom, rakk ñi ñàkk seen doom, ban discours la war a mën a tenir? Lan la leen war a waxaat? Te Sénégal nag baaxoon nañ aussi beneen chose. Mënees nañ cee jógee suba ginnaaw suba pour wax leen. Maanaam le 8, le 7 la mbir mi. Le 8, le 9. Mën nga xëy suba ñu génne waatal la beneen dossier nit. Ne leen kaay leen, ubbi nañ ko, dañ ci def enquête. Parce que ba nit ñi doon njëkk a wax justice, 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 dañoo ñëw rek jël dossier François Mancabou sexal ñu ko. Ñëpp noppi. Waa kon réew mi justice am fii waaj a am. Ba léegi nii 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 nii, gannaaw la ñu leen ci woowoon. Clémentine di jabaram. Ñu waroon koo woo, jour bañ ko waroo woo dañ ko annulé. Ba léegi kenn woowaatu ko. Kon dossier boobu puusul paasul. Ñu ñëwaati ñoom ñaar, tandem Diomaye Sonko, bokkatuñu gis-gis ci politique. Ñu jël Didier Badji, Fulbert Sambou, jël ko sexal ñu ko. Nan nañ ñu ko sexalee? Daan ne ka nga xamante ni teg nañ ko loxo, kookoo faat ñooñee. Avocat am génne ni leen kooku génne waatuñ ko sax ci cellule am. Ba dem entendre ko ci beneen dossier ba di ko tegaat yeneen seen charge. Jérôme Bandiaky. Kon nag léegi ay naxe lañ dëkkee ñun. Justice bi ay naxe, maanaam dañuy jukku jooy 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 jël ñu jël benn dossier sexal ñu ko, ñu noppi. Waaw, jox ñu ay médicament, voilà. Ñu demaat ba mu yàgg, justice, justice, ñu génne waat beneen dossier dóoraat ñu ko. Mais man gëm naa ni man du dem, wala bu demee aussi ban discours la fa war a tenir, man duma ko xam. Mais jàppal ni après le 7 bi dina am ay retombées. Xam nga yan retombées lay am? Yeneen dossier dinañ ko tijji, naxaatee ñu ko 2 jours, 3 jours, tegaat dossier bi fële, nekkat ci la ñu nekk. Parce que li ñu nekk lan la? Sénégal pour les tubaab. Loolu moo war a am, loolu lañ gëm.
Donc système bi.
Système bi la de, loolu mooy système bi.
Aminata Touré, la maman du système, bokkoon na ci.
Loolu mooy système bi. Aminata Touré système la, mooy ñooy nitu système bi rek. Ñu continuer système bi. Léegi nag ñoom bu ñu continuer système bi, ñun li ñuy ñaan suñu borom rek mooy yàlla na Yàlla jékki saa yi di sotti année yi. Ñu jógee ci 2026 rek dem ci 2029.
2029.
Yàlla na Yàlla yokk heure yi, yokk jour yi, Yàlla may ñu xolum muñ. Loolu kese lañ ci mën a amul leneen luñ ci mën. Dañuy toog di ko seetaan, moom la fi Yàlla teg. Nee na moom la fi Yàlla teg. Na doxal.
D'accord, jërëjëf Ndeye Astou. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye attendu.